Asalaamaaleykum, dalee na jàmm ci xibaaru ngoon si fii ci K Sport. Laataa loolu nag, kii gan ci page bi te abonné go, ñan lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification, nga xam ne lu ñu dugal rek di nga bokk ci njëkkay njëkk jot.
Ñu door xibaar yi ak ki nga xamante ni moo di Victor Osimhen, nekk attaquant fële sa Napoli, di doomu Nigéria. Moom nag, buñ sukkandikoo si xibaar yi, dafa am benn blessure boo xamante ni moom la amee si biceps fémoral droite bi. Ba loolu sax nar naa tax ki nga xamante ni moo di Victor Osimhen nar naa toog boo motuwut un mois yoo xamante ni du dugg si terrain pour jàppale clubam bi nga xamante ni moo di Napoli. Information boobu nag nekku sa information bi nga xamante ni bu neex la si waa Napoli. Ñu jigee si doomu Nigérien bi nga xamante ni mi ngi tudd Victor Osimhen, daal di dem si ki nga xamante ni moo di Vinicius Junior, nekk attaquant bu mel ni muy def di football fële sa Real de Madrid. Bu sukkandikoo si xibaar nag, ki nga xamante ni moo di Vinicius Junior moom la ñu tabb, maanaam mu ne joueur bi nga xamante ni moo gën a xarañ fële sa Real de Madrid si weer wi ñu génn. Ñu ñëw si ki nga xamante ni moo di doomu France bi ñu koy woowee Kingsley Coman. Moom nag, boo motuwulee ndaje bi nga xamante ni équipe bu France war nañ koo daje pour waajal Ligue des Nations bii di waaj ñëw, moom na boo motuwulee naru see bokk, ndaxte dafa am benn blessure bu nga xamante ni si muscle la jàpp. Xibaar boobu sax l'équipe moo ko xamle. Ñu ñëw si Premier League. Premier League nag, ñoom semaine bi nga xamante ni moom la waa jeexal, maanaam di samedi ak dimanche, match yi war naa dox yëpp da nga koo aj, ndaxte kii nga xamante ni moo newoon ren bi nga waaw, ki nga xamante ni moo nekkoon ren Elisabeth, moom dafa génn àdduna barki démb. Te loolu sax tax na match yi war naa am si semaine bi yëpp fële sa Premier League da nga koy ajani ba beneen yoon. Ñu ñëw si waa FC Barcelone, ñi nga xamante ni nag ñooy waa FC Barcelone. Ñoom nag seen masse salariale bi nga xamante ni moom lan amoon daa mujjee jugee si 144 millions d'euros ba daal di àgg si 656 millions d'euros. Ñu ñëw si ki nga xamante ni moo di Graham Potter. Moom nag da nga koo mujj a tabb, maanaam mu remplacer ke la nga xamante ni moo ne fële sa Chelsea bu ñoom Edouard Mendy, di Thomas Tuchel mi nga xamante ni da nga koo dàqe woon si club ba. Kii di Graham Potter nag moom moo ko mujjee remplacer. Information boobu nag nekk na sax information bu officielle. Ñu jeexalee ak xibaar yi kii di Mauro Icardi. Moom nag si suñuy xibaar yu dugaloon sax doon ngeen dégg ñu leen wax ay mbiram, waaye nag kii di Icardi moom mujj naa signé fële sa Galatasaray, nekk fële sa championnat Turquie. Te nag ñii di waa Paris Saint-Germain sax dañ ko àll club bu mu ne sa Turquie tudd Galatasaray.
Xibaar nag fii la buuree, ña leen di sant di leen gërëm, te bu leen fàttee abonné nag ba ci kanam, incha Allah.